Concentré wu ci faju mu wér, mu demaat ba mois de novembre, mu dugalaat médical ci même blessure bi tamit.
Juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, 6 mois.
Ndax jàppoon loolu erreur la pour Reug Reug?
Mën na nekk erreur, xamul tax? Parce que docteur du fen. Su la waxee demal def nangam, mais beneen docteur ni la mën nga ko faj dans le mieux ba mu wér te doo ko opérer. Moom jàpp na ni dafa war a compétir, bëggul ko ko opérer. Yow tamit bi ñu waxee wax jooju, man dama ko woo, wut témoin, def ko vidéo, mu sol ensemble bu verte, ànd ak ay tubaab. Li ma lay wax ne matagul 10 jours, di miskilewu, di liggéey, wax ñu ni ñu tranquille, maa ngi woo makan jaay làmb ci. Moom nee na nag moom loolu bi mu demee di def contrôle lañ ko gis ci yaramam. Man loolu lay jàpp. One Champion League is League, accident yooyu yëpp man sama yoon newu si, parce que dégguma, woowuñu ma, xaw ma ca dara.
Si xaar rek,
Man daal mbër mi lim ma wax, man loolu lay téye.
am na foofu. Waaw,
Ku mu neex nag nga dem gëstu ji leneen. Man la ma mbër ma wax rek ci loolu laa téye.
Nda mu danta ñëwal.
Waaw, faaw ñu gën koo leeral, Lamine.
Waaw.
Man affaire yi doyuma quoi, franchement parler.
Ay li bari nga ci.
Dëgg rek moo neex yàlla. D'abord bi si jiitu mooy que Omar Kane Reug Reug bu fekkee ne dafa blessé, parce que gaañu moom neexul, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér ba mu am wér ci boppam bu baax ba yëgatul daara ci yaramam. Mais Lamine, man affaire dama gis ne maanaam tudduma turu kenn, mais dama gis ne ay tappale wala ay triche daf ci am.
Non, te duma turu kenn mooy lan?
Non si.
Affaire li ñuy wax Reug Reug la concerné ak combat ak kii bi.
Ma ne la depuis le 1er janvier bi ñu waroon a bëre moom ak Boy Niang. Boy Niang dugal médical.
Waaw.
Mu jóge ci moom mu dugal médical. Ci mois de juin bi ñuy waajal 29 juin dem bay waajalaat juin ak novembre nii. Boo dee xool presque mën naa nekk 5 mois la wala 6 mois. Loolu ku fi gaañu woon normalement te nga xam ne yow sa blessure 6 mois mu leer na la yow gaañu nga, nit sax damm na fi wér ba dem bëre ji.
6 mois la kay.
Damm laa la wax de, nit damm na fi ba wér ba dem entraîner jiwaat aptaat pour bëre. Tey da ci am loo xamante bi di bu nekkee ci yow définitivement da nga koy génne ci yow parce que am nga temps bi pour faju ba wér. Loolu laa gëm, qu'on se dise la vérité quoi. Man du ma jël loo xamante ne
Du vérité de, li nga gëm ngay wax, mais bul ni la vérité.
non, loolu dëgg la, li ma wax dëgg la, li ma wax dëgg la.
Waaw, yow de du dëgg. Parce que One Champions League mënuñu fay Reug Reug plus de 300 millions. Combat ba yàqu.
Waaw, léegi tappale bi léegi su
Yow nga bëgg a ñëw bëgg ko dëgëri.
Mais
Li muy doon bëre foofu, li muy bëre
fekkee comme ni nga wax
da nga
fii.
mun na am tappale léegi.
may déglu.
Waaw, mais père, bàyyi
Combat bee lekk na ko 20 fois, lekk
Bi ngay wax dama laa déglu.
père, bàyyi ko mu xalaatam.
na ko 20 fois.
Waaw, bàyyi ko mu xalaatam.
Bi ngay wax dama laa déglu parce que
Waaw, bàyyi ko mu xalaatam.
Yaa ngi doon wax bi may wax, yaa ngi suruxal.
Waaw, bàyyi ko mu xalaatam.
Ah
non, may ma rek ma daaneel.
Ah waaw waaw, may ko.
tam
Lamine, xamal lan moo tax may daaneel foofu.
Waaw.
Pourtant ñun demuñu Canada, mais jot nañ ay rumeur. Demuñu Canada, mais jot nañ ci ay rumeur.
Rumeur la.
Te Canada ban fa jógee, maanaam après waxi
Rumeur la.
Maanaam rumeur, non, rumeur yi Boucher Ketchup waxoon nga wax.
na leeral
lépp lépp laay teg ci table ji, lépp lépp laay wax tey ci table.
Voilà voilà voilà, waaw
loolu bi mu ko waxee laa woo Reug Reug, maag yow ñu toog.
waaw
Waaw, léegi déglu ma ma yeggal la.
Yow da ngay déglu rek, mais man ay fee laay teg.
waaw
Damaa woo Reug Reug, def ko vidéo
Damay
waaw, léegi
muy entraîné, Lamine toog di seetaan entraînement bi, ñuy wax ak moom mu nuy tontu.
déglu man kay li may gis dama koy wax.
Loolu moo gën a leer li ngay wax.
Déedéet déedéet, gënut a leer de,
Lamine.
Ah, da ngay làmbatu.
bàyyi ko, waaw, bàyyi ko mu daaneel pare.
gënut a leer Lamine. Biñ jógee Canada, ñi nga xamante bi ne ñi ngi fa, parce que maanaam gis nga fekke ak déglu ci nettali bu jaar yoon mook fekkee yam, mook fekkee yam.
Ay père mbay waaw waaw.
Ñun fa lañ nekk, lépp fii la ñu fekk Dakar gii ñu ne. Bañ fa nekkee ba coow la bëri, Boucher Ketchup génn am lu mu waxee, ñun ay noppi garmi lañ.
Ah, ñun yoruñu nopp garmi ñun.
Père, bàyyi ko mu pare nag, bàyyi ko mu pare père.
Ah mais quand même
Ci ay pexe la ne rek.
Ba paala
Mais père, bàyyi ko mu xalaatam.
Ci ay pexe la ne.
Non non, père Ba may ko. Non non, Mourane kon nel Mourane.
Kii
waaw amoon
ku nekk di pexe père.
Non, père Ba kon
yow
Modou ba
Mourane kon nel.
ci ay pexe nga ne de.
Waaw, père Ba, bàyyi ko mu kon ne
bu fekkee ceeb lu mu wax.
Waaw,
waay.
Voilà, Boucher Ketchup
Waaw,
Waaw, lu mu wax.
dafa génn mu ne maa ngi koy nuyu sax de passage parce que moom instant yi waxaat nañ ci diggante ba man ak moom ñu nekk si jàmm parce que suma waay la.
combat bi
Dafa génn mu ne combat Reug Reug ak Boy Niang
Lan la wax? Waaw.
du am parce que
du am parce que Reug Reug ah Boy Niang ak Balla Gaye ñooy bëre te dinañ def signature Paris, te boobu blessure amul, dara amul. Reug Reug beneen adversaire lay bëreel, tudd na tur sax. Loolu nag bi mu passé, waaw, mais Lamine ñoo ngi fi, loolu la wax wala waxul loolu?
Bëre nga wax ne bëre.
Non,
Si loolu wax ci laaj moom Boucher Ketchup, waxi Boucher la woon, waxi Boucher, waaw.
Boucher loolu la wax. Gis nga Boucher, kaay ma wax la benn affaire ci moom.
Waaye Boucher yorul règlement ak texte. Reug Reug mënu fi bëree keneen tant que du promoteur bi moo ci décidé.
Yoru règlement, mais dafa am lu mu xam, daa am lu mu xam di ko wax.
Man ci règlement lay wax.
Gis nga tey non, xam nga ñëwaguñ ci
Bul ma waxu buusee.
Léegi
Mais nag
règlement.
non, dinañ ñëw ci règlement.
Non,
su matee 3 mois, kii ni dañ koy libéré.
Dinañ ñëw ci règlement.
Boy Niang
Non, dinañ ñëw ci règlement.
gis nga, non, foofu ñëwaguñ ci règlement bi, ñëwaguñ.
Non, xaaral ma envoyé la circulaire bi bees bi, yow yor nga ko.
Daa am fee yu jiite,
Man moom laa lay wax ne man maa foo demoon
Voilà,
daa am
couvrir ko di.
léegi bàyyi ko mu continuer.
fee yu jiitu.
Waaw, moo tax léegi, mais moo tax li nga wax aussi, il faut
Ah, mais en tout cas Boy Niang sonn na de ah.
Ah, Reug tamit sonn na defe naa.
nga jël say
jël
Ah waaw, Reug.
responsabilité.
responsabilité am leeral.
Mais nañ ma bàyyi ma wax.
Kenn téyewu la.
Père Balla, bàyyi ko. Père Balla, Père
Non, kenn téewu la de.
Non, bul waxa kenn
Balla, non
Kenn téyewu la.
teewu ma. Bu may wax mu yàq
non, mais père ko,
Ay pexe nga ne rek.
samay wax, bu may wax nga yàq samay wax.
waaw, mais père ko kii rek, père ko yàq.
Ah,
Nekkuma ci benn pexe, ci dëgg laa nekk.
Waaw,
nekkoo ci dëgg.
Tey bu xëyee ci dëgg bu wér keng, billahi ci vérité laa
Pas la verbe de Dieu.
yow wax rek, yow wax rek.
Waaye nekkoo ci vérité, da ngay làmbatu.
waaye yow ci dëgg laa ne.
Waaw, Modou Anta développé
Làmbatu la.
Ñun ay fee la ñu def.
ñu xam.
Dama ne la bi mu xëyee moom mu wax loolu, ñu teg si tuuti, gisoo Omar Kane Reug Reug def vidéo.
Waaw, ok.
Waaw.
Bi mu defee vidéo lan la wax?
Lu mu wax?
Pare na pour bëree nangam nangam.
Waaw, jaay na
Waaw.
Booy ñaa say mbokk ni nangam nangam.
combat bi, jaay na combat bi, waaw.
Waaw.
Yow Lamine, loolu bi mu koy def du maag yow ko wax.
Ah waaw, mais bàyyi ko mu daaneel si.
Ñu ko leeralal.
Waaw, d'accord, léegi bàyyi ko mu daaneel pare.
Waaw, fekk Boy Niang def vidéo génn.
Père Balla, Père Balla,
Waaw.
Waaw, mu ne ko loo
Père Pala, faaw nga bàyyi ñu nag, wax dëgg yàlla, sama
Père Balla, bàyyi ko.
Teewuma la.
Père Balla,
papa nga, sama waay nga, mais faaw nga bàyyi ma ma wax quoi.
Mais boo bëggee wan verbe yi di
non,
Waaw.
am looy teg, il faut ñu jubbanti la.
Non, kenn yàqul say wax, bul ma jubbanti.
Ndax yow li nga wax
Man samay wax
Man yàquma lay wax.
ma ko ci woon.
bu ma paree nga jubbanti samay wax.
Li nga wax xaw ma ko woon. Lii
Moo tax may leeral.
waaw, léegi bàyyi ko mu daaneel, léegi bàyyi ko mu daaneel.
Waaw, li nga wax xaw ma ko ci woon.
May leeral de. Moom day làmbatu ta man ay fee laay wax.
Moo tax ma waxee lii ma waxee, mais
Waaw, mais père, bàyyi ko mu daaneel.
Làmbatuwuma de, li may wax lépp dëgg la.
lii xaw ma ko woon de.
Demoo Montréal fekkoo bi ñuy woo vidéo Reug Reug muy entraîné di wax, lenn fekku la ci, ay
Fee yi ngay wax lu ko raw laay wax. Lépp fii la ñu fekk. Demuñu Màkka, mais
Père, bàyyi ko mu daaneel.
nettali rek ngay
xam na ne
Père, bàyyi ko mu
nettali, ay nettali,
kaala jar na fa lu ne.
daaneel. Père, bàyyi ko mu daaneel.
Demuñu Màkka de, waaye xam
ay nettali.
Waaw, ok, ok,
na ne kaala jar na fa lu ne.
Ah waaye kaala
continue.
Loolu bi ñu jógee ci loolu,
jar Pikine gi ak Dagan
Modou Anta
Mu daan anta concentré wul ci li nga wax, nga continuer.
kaala waxuñu waxi kaala.
Waaw
concentré wul.
Lamine, bi ñu jógee si loolu tey,
waaw waaw
Reug Reug dafa def vidéo, Boy Niang de def vidéo.
waaw.
Tey day am loo xam ne gis nga nit, man bu ma leeree ne du ma bëre, blessure mi ngi ci sama yaram, du ma wax lu jógee lu jëm ci sama combat.
Est-ce que xamoon na ko? Bañ a wax xamu ko woon.
Du ma wax lu jëm sama combat, du ma wax lu jëm ci sama promotion wu combat. Tey day am loo xamante bi ni ci sénégalais yi koy seetaan, mais dañ naan xanaa du kii moo waxoon lii ne pare na lii, pare na lii.
Waaw.
Comprendre nga? Tey da ci
Mais si nu ko dab.
Père, bàyyi ko mu continuer waay.
Ah
Waaw,
médecin baag yooyu yëpp a ci yem. Gis nga Père Pala moo ci yem kay.
waaye yemu ci. Ah, da nga bëgg a dindi samay wax. Kii ci pexe la ne.
non père, non père,
Non, moom
Li muy wax yëpp waxi làmbatu la.
xalaat, non mais père, débat la nag, bàyyi ko mu xalaatam.
Ah, ñu débat. Ah, man de débat moom
Waaw, bàyyi ko mu xalaatam, comme yow aussi sa temps da nga ko wax ba mu jeex. Bàyyi ko, bu ko perturbé, bu paree ke nan jël continuer.
fee laa yor de.
Moo daan père, bu ko perturbé, bàyyi ko mu wax tamit.
Ah, noppi naa, noppi naa.
Gis nga Lamine, depuis ñuy waaj la 29 juin, am na ci lu bëri loo xamante bi nii xew na, am na loo xam yow, am na lu ma xam,
Waaw.
Leeral ko.
am na ci loo xamante bi nii du waxu fii ñu toog.
Ah kay, ah.
Mais gis nga dama ne la
Mais moom mi ngi wax ne moom li xew
Ah.
de non, li xew am na télé, am na luñ mën a wax, am na
lépp wax na ko ci diggante ba ak problème.
Bàyyi de, amul télé, leeralal fii.
luñ mënta wax. Non, amul.
Waaw, yow yaa ngi yàq opinion publique de, yaa ngi yàq opinion nit ñi lay déglu de.
Suba lu bëri dina leer. Amul opinion de, amul
Ay nit a lay
Ah kay, nit ñi dañu
opinion.
déglu de, leeralal na leer.
jaxasoo, wax na dëgg. Moom li mu taxaw, li mu seq ak problème yépp wax na ko.
Mais Modou Anta, comme que mënoo ko développé,
Yàqatul dara. Suba Makan dina def point de
Waaye dina ko
ma laaj la benn.
presse incha allah.
def, maa nga fa toog.
Comme que mënoo développé, ah, bàyyi ma laaj la, xëy na su ma laajee
Makan bu ngeen ko bàyyee ci xelu jàmmam rek, jàmm lay dox. Bu ngeen yàqee xelam nag mu
léegi man père léegi
Makan magum yàlla am jëmm la, kenn mënu koo jaxase.
wax erreur. Magum yàlla
bàyyi ma laaj ko moom, comme que moom mi ngi Gaston Production, bàyyi ma laaj ko.
Aca laaj ko, laaj ko.
Modou Anta, est-ce que yéen jeu bi faussé wu leen ko depuis le début si face à face Côte d'Ivoire ba?
Comme
Xam nga face à face Côte d'Ivoire bi, avant ngeen di dem, amoon ni ay rumeur comme quoi Boy Niang blessé na, mais néanmoins yóbbu ngeen ko foofu. Est-ce que tamit jeu bi faussé wu leen ko depuis commencement wu depuis bi ngeen avant ngeen di dem li nga xam ne mooy Côte d'Ivoire? Est-ce que jeu bi tamit faussé wu leen ko foofu?
Ndey Kumba, Ndey Kumba,
Ndax blessure bi yëgoon ngeen ko avant ngeen di dem, mais yóbbu
Léegi
dama ne
ngeen ko.
ma Côte d'Ivoire bi ñu fay dem, ñaari mbëri ñoom ñaar ñëpp a blessé.
Waaw, mais moo tax ma ne nag foo est-ce que ñoom waa mag ñoom Gaston Production,
Waaw, mais comme médical duggul aussi, médical tant que
gis nga tey day am loo xamante non.
mais ñoom yëgoon nañ ko,
waaw,
Wuy ma
mais néanmoins nu yóbbu ko.
yëg yow, man yëg naa blessure, moom yëg na blessure avant ñu dem Côte d'Ivoire, mais comme médical duggul aussi tamit, mbër promoteur
Ndey Kumba, waaw, waaye laaj ko Ndey Kumba,
Mais foofu la jeu bi faussé nag,
da ko war.
Ndey Kumba,
Waaw
parce que dañoo am ay nëpp nëppal,
Ndey Kumba,
waaw, ku nekk sa
ay làq-làq la.
day am foo xam ne boo fa tollew da ngay yor arme, am foo xam ne boo fa tolloo yor nga arme mais mënoo dóor. Ñun bi ñuy dem Côte d'Ivoire, Lamine a ngi ni, man wax naa ko ne ko combat bii ma gis du am, man mii maa ko wax. Fekk moom loolu
Maa la ko njëkk a wax. Mi ngi nii.
en tant que ménager, man bu ma dee wax loolu, man miy wax kat, yow mi ménager,
Waaw, parce que yëgoon naa. Wax ko Lamine ni ko yëg naa ni côté bee am na ku ci nar a dugal fi Reug Reug sax wax na ko bul dugal.
yow mi sa ménager, lan moo fay sa wareef foofu?
Loolu ñëpp a ko wax, bul ni man mii.
Mais Lamine nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo blessé woon.
Non, nappante la woon rek,
Ñëpp a ko yëg. Nappante
Mais Lamine nee na ñoom ñaar ñëpp a
nappante la
waaye ban
blessé woon.
woon rek,
nappante?
Mais ñoom ñaar ñëpp a blessé woon.
looloo fa war a jeex nag.
Waaw, mais bële moo feeñ.
Ah, ko yéen seen dafa nëbb woon.
Ma ne la Lamine,
Ah, man de loolu laa gis. Gis nga wax day leer. Kii ci ay pexe la nekk. Su toogee fii di wax
Yéen tamit nekk ngeen si ay pexe de.
waaw,
ay déglu rek.
ah ah,
Yéen tamit nekk ngeen si ay pexe de.
pexe
yéen a
Non, xam nga
daje, ay
ngi ciy pexe
waaye da ngay déglu.
pe
Fii télé la, leeral ko.
Waaw, mu leer.
Leeralal fii li ñu war a wax.
Makan daal.
Man ci ay règlement ak texte ak li ma gis laay wax.
Ci li ma nekk ci ngeen nekk rek, Père Pala.
Lekkuñ ci dara. Waaw.
Ci li ma nekk ci ngeen
Da nga ñëw di porter loo xamante ni du sa cër.
Kan?
Waaw, li nga bëgg a porter waroo ko porter.
Sama cër la kay.
Ah non, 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 da ngay ñëw pour di xulool nit.
Sama cër la lu ci sama cër.
Da nga ñëw rek pour di xulool nit. Loolu du sa cër.
Lan mooy xuloo nit?
Ah.
Non, waxu Père Pala, da ngay wax idée, ñu wax, ñu teg ko ci respect rek.
Loolu mooy indi. Ah, sa idée boobu ay pexe la.
Da ngay génne idée, ñu teg ko ci respect rek.
Bañalu ma ko débat bi.
Am Pala.
Bañalu ma ko.
Xam nga tey des fois boobu rek man sa doom laa te yaa ngi may jàll baat.
Ah, noppi na. Du affaire doom, affaire wax la rek.
Non, sa doom laa te yaa ngi may jàll boobu ba tey.
Jàlluma la de.
Ah, déet.
Saagawuma la, xasuma la.
Déedéet, non, non, non.
Yéen dégg ngeen ma wax benn baat bu ñaaw.
Amu déedéet, déedéet. Non, non, non.
Déedéet waay.
Non, non, amu Déedéet, déedéet, non, amu fi.
Dégg ngeen ma wax ko. Yaa ngi ci pexe.
Pala. Waaw, Pala, Pala.
Yaa ngi may duural. Yaa ngi may boobu léegi yaa ngi may
Père dina fexe, yow xamoo père dina fexe ba li nga bëgg a wax doo ko wax.
Déedéet, na wax.
Non, yàq na ko.
Mais
Na wax.
Billaay yàq na ko.
Ah kay.
Pala.
Waaw, léegi noppi, léegi mu nga noppi.
Noppi na.
Billaay bu ma continuer di wax mu waxaat.
Non, nee na noppi na, da demal.
Tëj naa sama làmmiñ.
Waaw, léegi noppi na, demal.
Bu ma continuer di waxaat mu continuer.
Demal léegi noppi.
Tey le 29 juin.
Waaw.
Le 29 juin. Pourtant mbër bi nga xamante bi nii, Boy Niang bi mu jógee ci blessure bi, Lamine jot na ay écho, man jot naa ay écho que ne Reug Reug day dugal médical. Te boobu ba tey, pourtant chroniqueurs yi ak gars yi ñi ngi xëy di wax, di wax, di wax médical bi waaj a duggaat le 29 juin du am. Ñoom ñu bañ a dugal médical bi, te ñun yëg na ne médical bi dina dugg. Moom jour bi muy dugal ci médical bi sax, man ñëw naa seen see fekk ko fa, te xamul ne moom laa doon xool si. Mi ngi nii. Waaw.
Du mi ngi nii.